Ndiaye.
Waaw, xam nga El Malick déglu naa ko. Mu wax du début à la fin.
Waaw.
Ma déglu Fadilou Keita mu wax du début à la fin. Déglu naa leen, waaye ñoom ñëpp wax nañ ba pare, man ay wolof la ñuy làkk te man xawma li ñu wax. Ñu làkk, déglu naa leen, dégg nga. Dem El Malick Ndiaye moom discours politique professionnel dëgg la def moom.
Waaw.
Dëgg sax discours politique Waaw, non, pare man xawma li wax.
Nga ni olof la doon làkk te xamoo lu muy wax. Ousmane bi mu génnee lu mu làkk?
Wolof la làkk, waaye li wax xam naa ko parce que moom dafa nangu moom.
Waaw, moom kay.
Ousmane dafa nangu.
Problème bi mooy ko nangul rek.
Kon ñi wax foofu la ñu war a njëkkee.
Ah, déglu na El Malick Ndiaye mu wax ba pare wax ay wala xawma li mu wax. Ma déglu Fadilou Keita mu wax ba pare wax.
Fadilou moom dañoo delloo ci texte yi te loolu xamoon nañ ko, dëgg la.
Fadilou, non, Fadilou yow la.
Nee naa la Mbacke Mbacke li la dal moo dal xale.
Gars yi lu ne waxal nañ ko.
Dañoo pare ñoom ñëpp.
Lu ne waxal nañ ko.
Man leen xaar 22h30 ba 23h.
Ah.
Pare muuru.
Waaw.
Jéggal Ousmane ko mën ci moom.
Waaw.
Nañ ko
Vraiment rafet na ni mu ko defee. Am na grandeur, loolu mooy njiit. Fi ne nii Yàlla dogal na Sénégal moom moo fi gën a jaboot. Loolu Yàllaa ko dogal. Sénégal itam baat bi ko fi Yàlla jox.
Léegi moom lan la indi ci wax ji lu manqué ci njëkkee wax ak moom?
Déedéet, par exemple ñoom seeni wax. Man damaa xamul lu ñu wax. Déglu naa ko nag, waaye moom li mu wax tam importance mooy waxaale na ñi yor ay liveur yi nga xam ne ñoom ñi ngi def ay live di révéler ay secret mu ci xaalis boobu génnoon. Wax na dëgg, xaalis boobu ni ngeen ko doon traité baaxul. Man damaa jàpp ne man bi ma ko yëgee, li ma njëkk wax mooy man li Ousmane joxe ci xaalis man dama ko xeeb. Ci waxtu bi mu ko joxee dafa yeex. Man awma ci woon benn critique. Gis nga nit ki, gis nga ki feebar tëdd, bépp xaalis bu koy faj ah moom ñu génne ko ak fu ñu ko génne ne ko kaay dañ la ciy faj, kooku du ko critiquer. Ki feebarul rek moo koy critiquer, mais feebar du ay caaxaan. Moom Ousmane dara dalu ko, ñàkkul njël wér a diwut. Boo gisee muy kër kër ngeen faj aw nit, loolu matal ko lëre la. Loolu damaa jàpp ne du yoon.
Am na solo.
Waaw, voilà, waaw, lu baax la. Damaa jàpp ne du yoon nit di ko critiquer wala mu koy ñaaw wala mu koy gisee nan. Léegi nag li mu indi te ñoom indi wuñu ko mooy moom dafa dugg dans ci fond bi. Fond bi mooy jëmmi décret bi la njëkk andi, critique décret bi. Te bi mu koy critique boppam la dane man mii man ci laa bokk, man ci laa bokk man. Dégg nga, Bassirou Diomaye Faye ci la bokk ak ministre bi. Ba mu paree, li ci gën a neex nag mooy défendre na président bi, défendre ministre Aliou Sall te défendre boppam. Loolu mooy nite, nite dëgg.
Wallaay.
Waaw, loolu mooy nite. Nite dëgg mooy défendre na ministre bi, défendre président bi. Wax ci président bi lu am solo nag. Wax ci président bi lu am solo te man loolu laa mës bëgg. Mooy président bi tout le temps Sonko ni mu ko def teg ko ca kaw. Président di su ko forcé, di su ko nangam. Président tout le Sénégal nangam ak nangam. Loolu mooy discours grandeur bi mu téye démb te bi mu ko waxee ku mel ne man nga xam ne xalaatam noonu la koy jëmee, wax dëgg satisfaire na.
Waaw.
Macha Allah.
Ngoone, nga jàngee ci lan lii yëpp?
Lan si?
Li ñuy waxtaanee yëpp, loo ci jàngee yooyu?
Pourtant Ousmane waxoon na lépp de, xanaa dañoo woon tëj ñaan gi rek wala waxoon na lépp de.
Maa du allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa
Billaay mënoon nañu tëj ñaan gi bu waxee démb ba pare.
Wala daal.
Mënoon nañu tëj ñaan gi rek, waaye xam nga meer bi moom nga ne lan yow.
Nga ni kan yow?
Wala daal amin.
Ah, amin kon.
Ngoone, nga ni kan?
Meer bi.
Waa yeggal.
Meer bi kenn dafa xoromu nag, ndeysaan xoromu na de.
Mais nañ ma bàyyi ma wut sama sens.
Moom nag wax dëgg Yàlla ba mu amee fit toog naan ba mu amee fitu jël page am bind la waroon am sañ-sañu bàyyi ñeneen ñi nga xam ne moom bindoon na ñu wax seen xalaat.
Waaw, loolu dëgg la.
Du moom mooy limité nit ñi naan leen fàttali leen ma wala bu leen ma waxal. Ku ko def ku wax la bëgg. Te moom moo ko waxoon, la ma waxoon mu ngi ne fàng, kenn copié wu ko, kenn trafiqué wu ko, ay kàddoom yu démbam la ñu jël andi ko tey.
Dëgg la.
Nit nag bu nit nekkee ci dëkk bokkoo leen xalaat, ku ne d'accord nga ci, bokkoo leen gis-gis, ku ne d'accord nga ci, waaye boo mënee wax lu bon teg ko ci kawam, kooku yow la engagé. Bu la ko andiwaatalee dangay am ngoru taxaw ne lii kat maa ko waxoon. Mooy bul jéem a xool nu ñu koy raxasee parce que mënoo koo sang ba du set. Moom li tilim ci moom tilim na ba pare, wër plateau télé yi, def lobby, recruter ay journaliste am, taxul ñu sang ko ba mu set. Ndaw ñi nag li ñu def démb man dama cee ànd ak ñoom. Xam nga lu tax la ñu def tey moo tax Samba Ndiaye jëlagul fonction, moom moo tax moom mu feeñ, moom moo tax ñeneen ñi mel ni ñoom bu dee am nañu jom ak ngor, bu leen ne kobas na leen dañ leen a bëgg a fal, nga ne ah man kat ànduma ak yéen parce que ñii nii seen pexe su juboon tey Pastef du toog ba ñu naan leen yéen kaa leen yéenay bokk ci pàcc bi wala yéenay bokk ci pàcc bee. Seen bëgg-bëgg bu juboon dëgg, ki fi nekkoon moo fi nekk wala keneen ne fi koo xam ne ñoom ñaar dañuy taqalikoo. Kon tey ndaw ñi lu ñu def mooy alerter, dañ ko wax di ko diñ ko def, kenn du leen ne bu leen ko def.
Dëgg la.
Parce que ndaw yi ñoo xeex ba Ousmane Sonko falu nekk premier ministre, ñoo xeex ba Ousmane Sonko fal Diomaye def ko président de la République.
Dëgg la de.
Ñi ci dee sax ñoom waxuñu seen wax, mais ñi fi dund fekkee ko. Xam nga Ousmane Sonko wax na lu am solo démb te bàyyiwuñ ci xel. Mooy lépp lu ñu subir ci lu metti, moom bu ko subirul, bu ko subir, boo ko subiree benn, moom subir na ko ñaar.
Waaw, loolu dëgg.
Dëgg la. Am na ñeneen ñoo xam ne subir nañu yeneen ñett wala yeneen ñeent.
Toog nag di xool te nekkul poste lu ñu bëgg, nekkul fonction lu ñu bëgg, mais la ñu bëggoon mooy ñu am changement. Am nañ beneen changement, ñooñu fal nañu Diomaye, fal nañu Sonko, dañ koy bàyyi mu doxal.
Ah, dëgg la.
Mais ñii, kii lan la waxul?
Amul kay.
Dem bay def affaire racisme, di wax waxi xeet, di wax loo xam ne mën na taal dëkk, di ko bind. Tey nga bëgg a toog ne nit ñi nee ne fàttel leen ma, bu leen xool côté boobu, xool leen lu baax li. Ana lu baax loo def? Ñun gisuñu lu baax loo bind. Tey bu fekkoon dañuy partage di partage li baax li nga def, dañ koy bindaale. Mais mënoo am sa fit. Moom récemment ci affaire élection législative yi, looloo gën a mujjee. Xam nga lii sax dañ ko defoon, après ñu effacé ko. Moom amul lu mu fi yekkul Abbas Fall ci bi nga xamee ne attaqué nañu cortège am ci élection législative yi, yàggul. Loolu ñi ci juddu woon di nàmp feraguñu. Kon xam nga kenn mënu ko fàtte. Mënoo des sa lu ne weng, après nga toogaat nag nga ne déedéet, lii bu leen ko wax, bàyyi leen ko. Kenn du ko bàyyi. Yaa ko wax, dinañ ko wone, dinañ ko def. Nit nag boo amee sa projet, da nga koy aar, nekk bouclier wam. Képp koo xam dafa nar a ñëw pour ànd ak yow liggéey, ni ko Sonko waxee, Sonko nee na xeexuñu ak nit, amuñu problème ak ay nit, système la ñu amal problème. Te képp koo xam sa loxo setoon na, demoon ba xaabaabal ci mbir yi comme ñoom ni ñu ko doon defee, soo ñëwee tàllal nañu seen ay loxo pour ñu liggéey. Kon ça veut dire que may nañu ñëpp ñu liggéey, moo xam nga bokk Pastef, moo xam nga fokk nga bokk feneen ak feneen ak feneen. Moom li mu bëgg nga intégré ko mooy ah yow kat sàccoo alalu réew mi, seen projet bi amul loo ci def. Am na ñoo xam ne seen ay wax ak seen kii moom jot na taal dëkk bi.
Dëgg la, loolu rek taaloon dëkk bi.
Léegi yow nan ngay demee projet jàmbur, yow àndoo ci, yow gëmoo ko, yaa ngi doon lëmbat fa mu dugg ak fa mu wax ak ka mu kii nekk bàjjenu baptisé ña fi nekkoon. Tey nga bëgg a toog lépp neex, nga bëgg ñëw ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nga toog. Pourtant am na ñoo xam ñi ngi koy xeex, mais ñoom xeexuñu ne dañu bëgg a jël place am.
Dëgg la.
Bëgguñu loolu, mais xam lu ñu bëgg mooy ki nga xam ne gëmoon na projet bi, ñàkk na ci ñàkkam, ñàkk na ci deretam wala ñàkk na ci alalam, daf ko war a protéger. Parce que mënoo bokk ba bokk nit gëm-gëm nga bëgg ñëw ànd ak moom liggéey, mënul nekk. Tey mënoo, Ousmane Sonko mënul ñëw ne dafa fekk dëkk bi en ruine. Léegi ña nga xam ne ñoo àndoon nag ña mett dëkk bi en ruine boog ñoo bëgg ñëw bokk sa gouvernement, xanaa loolu mooy nañ na saxal seen projet. Il faut ñoom ñu yeewu, il faut ñuy bàyyi nit ñi di wax. Dëgg la, alerte baax na.
Dëgg la.
Li nga ko wax, d'accord ma ci kuy saaga, d'accord ma ci kuy dugg vie privée jàmbur, d'accord ma ci kuy xotti wor ma.
Dëgg la.
Waaye nag boo gisee loo xam ne mi ngi raam di jëm ci ñag bi comme ñii, da nga leen koy wax ñu barrage ko. Mais kenn du leen bàyyi mu toog fii di ne am xujj nag bëgg dem fa mu bindoon. Yow fa nga bindoon sax nga demaat bind. Kon yow ça veut dire que bëggoon nit ñi fàtte, ndax fa nga bindoon nit ñi di la wan tey la nga bindoon, fa nga demaat di toog di bindaat naan nañu fàtte loolu, te loolee yaa ko defoon. Kon kay dañ koy wax.
Ko bëggoon supprimer.
Da mënu koo supprimer. Ji nga fii lu fi waay waxoon ci ay at, lu fi waay waxoon ci ay bés, na la leer na même boo ko supprimer, xale yi capture nañ ko bu yàgg ba noppi denc ko.
Man boobu fekk na man capturé.
Mais li tamit Ousmane Sonko def démb dañ koy rafetlu. Xam nga tey bi ñu ko woowee le maître du jeu, kon ça veut dire que maté na ko, parce que soo amee sa njaboot ñu nekk ci ay complications, ku ne di wax. Am nag ñoo xam ne ndeysaan ñoom xam nga fa mu dëkk, comme dëkk bi amatul opposition, ñoom Pastef mooy def pour ñu doxal. Dañuy jël benn sànni tàcc rek jàpp ci naan booy yi mer nañu, ngeen gouverne di mer, xoola maire bi ñu jël ko nag de, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci naqar. Ñëpp a jël affaire bi def ko nag benn affaire, téye ko nag, téye ba mu dëgër. Léegi bi Ousmane Sonko ne mi ngi wax, nga commencé gis na ñoom ña ngay commencé nag jël affaire di ko mere.
Xat xol, xat xol.
Léegi waxuma la xat xol, ñi amuñu sax xol. Seen place fi ñu am woon am xol, xam nga boo xatee xol sax mën nañ ko yaatal def fa leneen, mais sa place xol dañ fa def caoutchouc, donc doo am benn sentiment. Ñoom loolu moo leen daal. Sans cœur.
Sans cœur.
Merci beaucoup Nabou pour la précision. Léegi sëñ bi loolu su amee, Ousmane Sonko xam ne njabootam déggal nañ ko, parce que kër day am kilifa.
Dëgg la. Dëgg la, lu am
Sa njaboot lu ñu mer mer mer, lu ñu xat xat xët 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 xët, lu ñu munti wax, yow soo waxee ñëpp ne tekk noppi.
Mooy dëgg.
Déglu la ba pare li nga wax ñu jëfee ko. Xam nga lu bon nit wax ba pare ñu ne waaye lu suñu yoon ci moom, mais saa bu waxee ñëpp ne tekk, tey déggaatoo kenn ku wax ci awali.
Déedéet, pare na.
Moom bësam jeex na.
Pare nañ.
Moo tax day ut yeneen i plateau télé yoo xam ne fa lay demee pour affaire bi mën a jógaat tuuti. Dee ko seetaan rek.
Ah kay.
Dina dem feneen ñoo xam ne ñoo koy ngemb ne ko noonoo kaay wax, mais mënu wax lu saf nit ñi. Ka doon wax benn kàddu la am, wax na ko njabootam parce que xam na ne yëf yi mën naa dégénérer rek. Nga gis nag yenn dof yi, xam nga dañuy commencé kii cenc mayen mu ñëw ne leen teg leen ko fii, te waxul kenn bul wax, mais yem leen ci alerte, bu leen xaabaabal. Loolu koy xam nga ne yaa ngi yar sa njaboot.
Bañu ko.
Léegi bi ñu leen ko waxee pare, ñëpp nee nañ la lu ñu la wax gongo.
Waaw, gongo, waaw.
Kon léegi géem bi jeex na.
Muuru.
Awa nag bu fekkee na moom li muy wax dëgg la, ci famille ga mu doon wax di ko bàkkoo, ci foofu la bokk, ñooñu xajuñu ci gàcce.
Wax nga dëgg de.
Ji nga booy daagu da ngay daagu fu ñu la nobee. Tey war a toog ci benn conseil d'administration nii, dama bëgg fooy toog ak ay nit da ngay siggi, ku wax nga wax, ku xool nga xool. Waaye boo xoolee na bu xam wax yi démb yaa ngi ko doon wax tey nga bëgg ne xujj xool ko nii, loolu gàcce xaju ci. Te moom bu fekkee deretu gor mooy daw ci yaramam, mu xam ne am na yu mu waxoon te nit ñaa ngi ko koy waxal ba léegi, man duma xaar Ñuy génnewaat ay décret di génnewaat lenn. Dama ne seen yëfa ngoog, yéen a ma ko na bëgg, jël leen te dem. Du ma fi nekk di bind, du ma fi nekk ne damay samp dëgër. Damay bàyyi sama lépp dem, bàyyi ko ak yow, dem nekk ci leneen. Loolu mooy dëgg. Bu dee góor la te li ma doon wax ne ñoo defar Sénégal ci famille ba ci identifié wu, kon na bàyyi te delloo gaay yi li ñu moom.
Jërëjëf Ngoné.
La moo tax boo sañsee da ngay gën a pertinente.
Ak ñibbiwaale.
Am na solo, am na solo.
J'aime bien, j'aime.
Jërëjëf.
C'est très bien, Ngoné.
Sujet bi doy na.
C'est bien.
Waaw, Ousmane, doy na wala doy?
Da ngaa wax ma dolli si.
Te mu laajaat de day relance te du jeexal.
Doy na nag Du dëgg, doy na.
C'est très très bien.
Ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal bu baax. Alors ñu daal di ñëw ci deuxième point bi nga xam ne moom la ñuy.